Ñaara ci gën a fees, bis bi ñu jagleeloon jigéen ñi 8 fan ne ci weeru mars, démb lañ ko doon feeti ci Sénégal, ak rencontre Diomaye Faye ca King Fahd Palace. Ñu toftal ci sport ak yéen kaay xibaar yi jeex. Salaamaaleykum, ñu doore xibaar yi ci bis bi nga xam ni moom la ñu dala jaale jigéen ñi, doon bis bu am solo boo xamante ni bii daanaka ci wàllu traditionnel gis nañu li ci am ci ay manifestation, ay rencontre ak yu mel noone ngir bégal jigéen ñi. Waaye itam dafay jaadu ñu découvrir kenn ci jigéen ñi ñoo xamante ni bii bàyyi leen xel lu ama am solo la. Misaalu kii nga xam ni mécanicien la di dund ci biir askan wi, njàmbaarteem, courage bi nga xamante ni bii am na ko moom soxna Socé. Khalifa Fall moo dajeek moom ngir présenter ñu moom identité am ci bis bi ñu leen jagleel. Reportage.
8 fan ci weer mars, bés bu ñu jagleel ak yelleefu jigéen ñi ci àdduna wërngal këpp. Loolee jigéen ñi ci àdduna bi di ko féete, ñu leen di faral di gis ci ay métiers yu bari, rawatina ci ay activités yu jigéen ñi di amal. Waaye it yenn saa yi ñu leen di gis ci yeneen i métiers. Loolee kii di Sali di ko dëggal.
Man dama ko bëgg, man maa bëgg mécanique, maa ngi ciy gis sama bopp, maa ngi ciy gis sama bopp bu baax te maa ngi koy def normalement. Affaire yi moom gëm sa bopp rek la, gëm sa bopp, am ngëm-ngëm sa vie. Mécanique aw ma benn problème, maa ko opté te dama koy def, yooyu moom dérangé wu ma sax.
Saa su ne it dafay wane gëm-gëm bi mu ca daal di am, donte it dafay gis ay moromam yu ko ciy boddi.
Des fois moom sax nit da lay gis sax da nga koy jaaxal, mais yooyu noonu moom, wala des fois nga dugg oto nit ñi di la xool, nga tasanteeg élèves yi di la classante, yooyu yëpp amul importance man. Loolu man intéressé wu ma, du ma def gàcce parce que mécanique maa ko bëgg, maa ko opté te dama koy def.
Métier yëpp baax na bu ñu sukkandikoo ci mécanicien bi di Sali.
Dëkk bi fu mu toll jaru ñuy taamu liggéey, góor baax na, jigéen baax, parce que man liggéey bii nii nekk sol sama yére tilim yi moo ma gënal fuuf sol ay yére set taxaw si mbedd bi di taxawaalu wala que di ñaanaatu.
Jàmbaarte gi nga xam ni saa su ne dañ koy gis ci ndaw si bàyyi naataangoom naw ko ci loolee tax ba ndaw si jàpp ni jigéen ju nekk ca la ngay yëngu war nga cee mën a tekki.
Association Ju Gën muy jigéen la ñu bëgg nag moo ñu taxaw leen ci wàllu financement, ni ki itam am suuf bu ñu mën a liggéeyee, waaye surtout itam ñu jàppandale li ñu mën a contribuer bu baax ci wàllu koom-koomu Sénégal. Mais mun a Astu Yadd mooy présidente association Jigéen, ñu teewlu ko.
Ñu ñëw nag ci yi nga xam ne ay urgence de Sénégal, mooy féminicide bi ngeen di dégg, rey jigéen ñi ñuy rey jigéen parce que ay jigéen lañ. Loolu dañu bëgg mu dakk ci réew mi te ñu reconnaître ko ci code de la famille. Ñu jël ñu ci code pénal laa bëgg a wax. Ñu jël aussi li ñu naan réforme du code de la famille. C'est important ñu waxtaan ci code de la famille bi. Dëgg la nag, xam nañ ne yombul, xam nañ ne lu naqaree aborder la, surtout ci suñu autorités yi, ndaxte question de stabilité sociale la. Dëgg la, xam nañ ko, waaye nag dafa am ay urgence yoo xam ne mënul xaar. Maanaam tey li nga xam ne mooy tooñ doomu jàmbur nga ne doo ko reconnaître, yoon may na la, bu la neexee nga ne man la, bu la neexee nga ne du man la, te kooku dañ koy forcer mu téye ëmb boobu noonu. Loolu injustice la. Ñu ne relèvement de l'âge du mariage, 18 ans góor, 18 ans jigéen, loolu yoon la, article 7 de la constitution moom moo ñu ko may. Ñu ne autorité parentale partagée dafa war a am, loolu noonu luy yoon la. Donc l'application du protocole de Maputo également. Donc voilà autant de questions yoo xam ne ay urgence la te jigéen ñi dañoo war a jóg taxaw bokk collectivité territoriale. Donc jigéen ñi ak suuf, dëgg la, loi wu Sénégal ni ñu ko tëralee amul problème ci wàllu égalité, ci wàllu droit foncier. Maanaam droit bi ñu jox ci wàllum suuf, li ñu jox jigéen moom la ñu jox jigéen, loolu d'accord nañ ko. Waaye boo xoolee ba ci biir, nekkul ne moom moo effectif. Tey jii jigéen ñi tey, est-ce que dinañ donn suuf? Bu ñu donnoo suuf, est-ce que suuf sa ñoom ñoo ko moom? Bu ñu ko moomee, est-ce que am nañ ay moyens yu ñu ko cultiver? Loolu ay questions yoo xam ne yu am solo la. Donc tey 8 mars bu jotee dañuy toog ñu def seet seetaatal, donc ñëw ci question yooyu yëpp.
Waa Banque de l'Habitat ci diwaanu Rufisque, ñoom ña nekk ca kaso la ñu dem nemmeeku leen, bokk ak ñoom bis bi, féetandoo ko ak ñoom. Loolu di jéego bu am solo buy wane ni fàttewuñu leen donte nattu dab na leen. Émilie Dacosta mooy njiital département qualité RSE ca Banque de l'Habitat, ñu teewlu ko.
Tey dañoo ñëwoon ci maison d'arrêt bu Tëngéej bi pour jéem leen a jàppale ci li nga xamante ne que moom la ñuy soxla, fàttali leen ne que fàttewuñu leen et ñu ngi bokk toujours ci ñun. Tey dañuy sargal jigéen, wane importance bi nga xamante ne que am na ko ci société bi, ndax suñu ay yaay, suñu ay mag ak suñu ay rak tey jii ñoom ñoo fi nekk. Suñu xol tooy na, am nañu mbégte également parce que tey jii may nañ ñu opportunité ba nga xamante ne que mën nañ leen a woon suñu jàppale, dëgëral aussi suñu taxawaay ci seen.
Ginnaaw te xamal leen ne que BHS ak direction ak jigéen ñi nekk ci ginnaaw yëpp ñu ngi toog fi, fàttewuñu leen et que ñu ngi taxaw ci seen ginnaaw, incha Allah. Waa maa ngi ñaan aussi que ñeneen ñi bu ñu gisee tey jii lu ñu def, mu nekk benn motivation pour ñoom, pour que ñu mën a ñëw jàppale, gestu suñu ay mag ak suñu ay yaay yi nga xamante ne que ñoom ñoo nekk fii tey. Indi nañ jàppale yu takku ci produit yi nga xamante ne que jigéen daf koy soxla ci dundukaayam au jour le jour. Donc lu jëmee ci ay serviettes hygiéniques, ay couches pour bébé, parce que am na aussi ay tout tànk yi nga xamante ne que ñoom ñoo fi nekk. Donc jéem nañ leen indil meew, indil leen couche, indi également ay produits yi nga xamante ne que dina leen permettre aujourd'hui ñu entretenir en fait espace bi nga xamante ne que foofu la ñu nekk. Indi nañ également ay denrées yi nga xamante ne que tey mën nañ ko utiliser ci ndogu bi ñuy organiser tey. Te li ci gën a takku aussi moom mooy produits yi nga xamante ne que moom lañ leen def pour jàppale leen pour que ëllëg ak ci biir ñu mën a réinsérer wu ci société.
Jigéen ñi teewul dañuy jànkuwante ak ay jafe-jafe yu takku ci seen ay bérébu liggéeyukaay, surtout ñu nekk ci wàllu transformation produit halieutique fële ca diwaanu Saint-Louis. Awa Aïcha Diop jokkoon na ak ki nga xamante ni bi mooy Fama Sarr, nekk femme transformatrice produit halieutique, nekk itam secrétaire adjoint bu Conseil local des pêches artisanales de Saint-Louis. Moom itam nii la ñu dundee bis bi, ñu teewlu ko.
Xam nga, ñun secteur bi ñu nekk, mu nekk secteur de la pêche, dañu gis ne ci zone bi ñu nekkee dafa bëri ay violence yoo xamante ne dañ koy def jigéen ñi ak xale yu ndaw yi. Te loolu li ñu gis ne loolu moo ko gën a waral mooy région bi dafa nekk région boo xamante ni seen activité principale napp la. Sécurité bi dese naa mat ba dañ fay noter ay violence yoo xamante ni dañ koy def jigéen ñi ak xale yu ndaw ci seen ay bërëbu liggéeyukaay. Loolu bokkoon na nekk benn plaidoyer boo xamante ni à chaque fois dañ koy porter pour ñu jéem a xool jigéen ñooñu nan leen di jàppale ba ñu mën a liggéey ci benn sécurité boo xamante ne dinañu nekk ci jàmm. Ñun dañoo war a jóg ci di wékku ci ay kaw nit ou bien di wékku ci ay institutions yoo xamante ni à chaque fois dañuy yaakaar ni bu ñooñu ñëwul, ñun duñu mën a demal suñu bopp. Moo tax ren ci 8 mars bi dañu jël benn slogan boo xamante ne muy autonomisation de la femme. Jigéen ñooñu nga xamante ne tey fu ne organisation mu ngi fay jógee pour ñëw jàppale leen, mais nan la ñuy fexee ba jigéen ñooñu ñu jox leen ay jumtukaay yoo xamante ne, jox leen loo xamante ne dinañu mën di defal seen bopp, di doxal seen bopp, te bañ a xaar kenn pour mun a ñëw jàppale leen ci secteur bi nga xamante ne foofu la ñu nekk. Comme weer bi yëpp weeru jigéen ñi la, bëgg nañu am beneen taxawaay aussi bu am solo. Te dañoo gis ne taxawaayu jigéen daf cee néew lool, surtout au niveau national. Ressources extractives yi nga xamante ne ñoo fi nekk, que ça soit muy gaz wala pétrole wala zircon wala phosphate wala or, taxawaayu jigéen da cee néew, day tolloog 9 virgule wala 8,9 %. Donc nan la ñuy fexee ba jigéen ñi gën a am taxawaay ci ressources yooyu? Boobu itam bokk na ci benn journée boo xamante ne commencé nañ ko tey Dakar, mais bu ñu paree équipe bi dañuy ñëw sur Saint-Louis, ñoom ñu mën ci gis.
Ba tey ci wàllu xibaar la ñuy des ci wàllu boobule muy commercialisation produit horticole nga xam ni Union nationale des consommateurs du Sénégal ñu ngi fàttali kilifa yi ñu dugal ci seen loxo ngir yëf yi mën a bañ a lamb ci gox yi nga xam ni mooy centre bu Sénégal, Kaolack, Kaffrine ak Diourbel. Coordinateur ba Adnane Dem la tudd, ñu teewlu ko.
Union nationale des consommateurs du Sénégal, coordination régionale bi nga xam ne moo nekk fii ci zone centre, moo yëkkati ak kàddoom di ñaawlu li nga xam ne dal na suñu mbokku baykat yi nga xam ne ñu ngi nekk ci zone des Niayes di bay pompiteer ak soble. Ñu ne nag réew moo xam ne baykat yi dem nañ di am jafe-jafe joo xam ne vraiment jaaxal na ñi nga xam ne ñooy askan wi, jaaxal na consommateurs yi, ndax bi ñu jógee ci li nga xam ne mooy campagne de commercialisation de l'arachide, jafe-jafe yi mu àndal yëpp ba li nga xam ne premier ministre def na ko ci, ñu ñëwaat dalaat ci li nga xam ne mooy campagne bi nga xam ne moo jëm ci pomme de terre bi ak li nga xam ne mooy oignon bi. Loolu it mu nekk jafe-jafe boo xam ne ñuy woowaat li nga xam ne mooy autorité yi, rawatina ministre bi di ministre du commerce, nekkoon na ubbi ay waxtaan, xool ay pexe yoo xam ne dinañ ko mën a def ba suñu mbokk baykat yi li ñu bay ñu mun koo teg ci marché bi jaay ko. Ndax mbay mi nag dafa ànd ak ay leb banque, ànd ak ay crédit yoo xam ne da nga koy jël di ko def ci li ngay bay, bëgg ba li ngay bay pare nga mun koo jël fay say bor. Kon nag mbay mi bu amee jafe-jafe wala njaay ma am jafe-jafe, baykat bi dina ko yëg, commerçant bi dina ko yëg, opérateur bi dina ko yëg. Kon nag ñu ngi woowaat état bu Sénégal ne ko na ci taxaw ba lii di filière bii di bay pompiteer ak soble, jafe-jafe yi ñu am ñu mun koo saafara.
Ba tey ci wàllu xibaar, collectif bi nga xam ni moom moo bot ñi sàmm intérêt Bambilor, ñu ni dafa am place bu ñu fa bëgg a tabax ngir di fa xëpp mbalit. Loolee la ñu ni mënuñu ko supporter ndax day yàq seen environnement te ay nit ñoo fa dëkk. Fokk ñu soppi beneen place ndax du fa. Loola bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu Momar Sow mi yor kàddu askan wa, ñu teewlu ko.
Ñoom dañoo ñëw fekk ñu ci site bu nga xam ne ñun ñoo ngi fay bay, te foofu forêt Classé la. Depuis longtemps la ñu amoon accord ak Eaux et Forêts, ñu commencé di fa bay. Site boobu daanaka soo fa tegee sa tànk di nga xam ne site bi fii nii warul accueillir ay mbalit, ndax site boo xam ne dañ fay bay, nga def fa ay mbalit, nga ne yow da ngay suul mbalit yi, mbalit mi ñëw yàq suuf si, loolu yanuwut maanaam. Nit ñaa nga fa di fa bay soble, nit ñaa nga fa di fa bay mboq, am na ñu fa nekk di fa bay fraise. Donc loolu yëpp di njariñ ci askanu Sénégal gi yëpp, notamment la région de Dakar, nga xam ne dañ leen di ravitailler ci soble, ravitailler leen ci tomate. Loolu yëpp doon njariñ gu rëy a rëy rëy rëy. Tey jii ñu bëgg ko yàq. Ñun nag, la jeunesse de Bambilor, ñun ci leneen la ñu nekk. Duut nan baaraam ci danger wérgu yaram bu projet bi àndal, duut nan baaraam ci danger sécurité bu projet bi nar a indi. Léegi nag ñu ngi ñaan kilifa yi, ñu ngi naan kilifa yi réew mi, ñu xam ne dañ ñoo war a jàppale ci ñun lu ñu bëgg.
Mu nga noonu la di kaddu yi bàyyee ko ci Momar Somb, boog di yor kaddu waa Bambilor ca seen dëkkuwaay yooyu ñu bëgg a soppi xëppukaayu mbalit. 13 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi waneen xët ci xibaar yi.
Xibaaru biti réew.
Israël dañoo xëy tey ji ay bombardement ci Téhéran, muy capitale bu Irak, bu Iran, ngir kat ci seen bombardement yi nga xamante ni bii moom la ñuy def guddi gu nekk wala bu bët dee waaj a set. Waaye jiitu na ko itam li nga xamante ni bii mooy bombardement yi nga xam ni waa Iran def nañu ko ak yeneen missile yu bees yoo xamante ni bii découvrir nañu ko ci foofee muy dal ci Tel Aviv, nga xam ni neexul intercepté. Loole nag tiital na bu baax ñi nga xamante ni bii ñooy waa Israël. Lu mooy loole itam, Hormuz gi nga xamante ni bii, détroit Hormuz bi nga xam tëj nañu ko, def na tiitaange, ndax nee nañu fokk mu impact li nga xam ni mooy distribution hydrocarbures ci àdduna bi, te mu ngi commencé di def ay effet. Iran nag du ci dellu gannaaw benn yoon. Beneen xibaar, bari na ay otages yoo xam ni waa Iran jàpp nañu leen. Benn bi ay roppalaanu Israël yu ñu daaneel daal di capturer li nga xam ni moo di otage yi. Nekk itam benn lim boo xam ne ci wàllu espionnage ay soldats yu Israël toll nañ ci 20, teg nañ leen loxo foofee ci Iran, ak ay vidéo yoo xam ne dafa viral ci week-end bi, ñuy wax seen i ay identité ak li leen dugal ci xeex beeg seen i ay xemmemteef. Lu mooy loolu nag, ki nga xam moo di Donald Trump moom la mu wax mooy mu ngi xaar officiellement ndombal tànk ki nga xam ni mooy Mojtaba di Ayatollah mi nga xam moom moo remplacé Khamenei. Bu fekkente ni bii lu officiel na, mooy nekkaat ñoom seen prochaine cible, ngeen baal ma, ngir kat daal di koy éliminer. Loolu nag teewul xeex baa ngay continuer actuellement. France nag moom mu ngi nekk pour parler jamono ji tembe ci ban pexe la ñu mën a def ngir évacuer français yi tagga tembe ci Moyen-Orient. Ci ay xibaar sax nee nañu jokkoo na moom Macron ak ki nga xam ni mooy président de la République bu Iran. Xam ngeen ni Iran nag, guide révolution ba ak président ba du ñu benn, tolloowuñu sax nag ay pouvoir. Moom nag président ba la jokkool, ñu ni ngir ban pexe la ñu mën a def ba évacuer français yi nga xam ñoo nekk ci Moyen-Orient, parce que bu leen fàtte ni dañu am seen i ay vol yoroon a décollé bokk ci Air France, dañu ko mujj retourné ndax ñàkk sécurité ci missile yi nga xam ñoo doon traversé. Ñu ubbi waneen xët ci xibaar yi.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Lamine, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Alaaji Mansour.
Bismillah.
Ñu doore ko ak wàllum football ak championnat bu Sénégal, 18e journée bi daal dinañ koy ndar keppe démb ci dibeer gi fii ci biir réew bu Sénégal. Match yu am solo yoo xamante ne am na kon ci réew mi dibeer wala gaawu jàpp dibeer. Jàppale ne kon classement bi daal jamono ji AJEL bu Rufisque moo nekk ci bopp roog gëdd gi. Laata ñuy dem ci loolu, ñu wax kon résultat yi nga xamante ne moo dukkee ci tukki ci 18e journée bu championnat bu Sénégal ni ki démb. Jàppale ne kon équipe bu US Gorée ci gaaw gi moom moo am ndam ci kanamu Dakar Sacré-Cœur Walidane daan AS Kaffrine. Génération Foot moo am ndam ci kanamu Teungueth FC. US Ouakam ak Casa Sports dañoo tembo, ndam demul ndam dikkul, kenn dugalul sa morom. AJEL bu Rufisque moo daan Jaraaf foofu ca stade Ngalandou Diouf 1 bal ci dara. Stade de Mbour moo am ndam ci kanamu Sonacos. HLM ak Cambérène dañoo tembo, ku nekk daa dugal moromam benn but. Jamono ji nga xamante ne Linguère moom dafa nërmeelu ca stade am foofee ca Saint-Louis ci kanamu Guédiawaye FC bi ko daan 3 bal ci 1. Ci classement bu Ligue 1 bi kon jàpp leen ne AJEL bu Rufisque moo nekk ci bopp raw gàddu gi, topp ci nag US Gorée. Teungueth FC moo nekk ci ñetteelu place gi. Jamono ji nag Sonacos ak Cambérène ñoo nekk ci zone rouge bi. Guédiawaye kon yéeg na ci kaw, mu ngi ci 13e place bi. Ci Ligue 2 bu Sénégal fi mu ne nii, jàppal ne Douane moo nekk ci bopp raw gàddu gi, Ndax Douane moo am ndam ci kanamu équipe bu Jamono bu Fatick ni ki démb 2 bal ci dara. AS Kaffrine moom moo daan équipe bu Guelwaar. Amitié FC moo am ndam ci kanamu NGB Ñaari Tali. AJEL bu Rufisque kon jàppale ne US Douane moo jëlagum bopp raw gàddu gi, tof ci nag Samay FC, Thiès FC ak Amitié ñoom ñoo nekk jamono ji kon zone rouge relégable. Ci wàllum xibaar ba léegi ñeel wàllum football, ñu dem ca France. Jamono ji kon Paris Saint-Germain moo nekk ci kaw gannaaw bi nga xamante ne Lens kon dellu na ginnaaw, benn poñ la ko Paris daal di rawee. Olympique Lyonnais bu Moussa Niakhaté ci ñetteelu place gi. Boo demee ca Espagne, Barcelone jëlaat na bopp raw gàddu ga gannaaw bi nga xamante ne am na ndam ci dibeer gi ak but boo xamante ne kon Lamine Yamal moo ko daal di dugal. Barça jiituwaat Real 4 poñ kon ca Italie. Naka noonu it match yu am solo moo fa am ni ki démb, jamono ji nga xamante ne kon équipe bu Mars AC Milan moo daan équipe bu Inter Milan 1 bal ci dara. Tax kon équipe bu Milan gën a yëg ci nga xam ne moom moo jëm ci classement bi jamono ji kon ñuy wax ak yéen. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la foofu kon ca diwaan bu Italie ci championnat ba, donte ay Inter Milan moo ko jiitoo 7 poñ ci championnat ba. Ca Angleterre, Arsenal ba léegi ci moo nekk ci bopp raw gàddu ga. Ca Allemagne, Bayern moo jël bopp raw gàddu ga ba léegi. Kon ci li nga xam moom moo jëm ci wàllum football, ëllëg El Hadji Mansour la ñuy door huitième de finale Ligue des champions. Résultat yi ak li nga xam moom mooy match yi ñuy amal ëllëg, dinañ leen ko digtal ci suñu yeneen jotaayu xibaar.
Shukran Lamine.
Shukran, shukran.
Li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ci ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waaye diggante Sonko ak Jomaay, lii théâtre la wala dafa yàqu? Solo ko di ne Jomaay ak Sonko day le gardien des valeurs mooy jàkkaarloo ak le gardien de la révolution. La ilaha illallah. Ay politique nag yëfu nit la, moo ma ca jaaxal. Termine yéene kaay ne Sonko ak Jomaay day, waaw, maanaam sëy bu tas bi de lu mënatul ñàkk la, l'inévitable rupture mar day taali. Maa la ko wax, parce que président Jomaay day ni ki barki ne moo njaay day, waaw, daal dinay rëdd yoonam nag. La ilaha illallah. Dama ne la Jomaay rëdd na yoonam, ànd bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko àndoon noone, mbir ma koy daanaka yàqu na laa la wax. Allahu akbar. Léegi nag Pastef day moo jàkkaarloo nag ak xanaa coalition Jomaay. Am na ñenn ñoo xam ne nag maanaam ñi ngi nekk nag ci biir Pastef gi lée. Yéen kaay dee média gi nee na ñooñee nag léegi ñi ngi jàppee na Jomaay mi lée workat la. Ar di tali. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Moussa Niang bu gëm sa bopp, waaw, ne man day jamaa jàpp ne gis nga lii théâtre la. Gars yi daal dañoo dem 2 ans réalisé wuñ dara, ñu ne nañ leen teg kon stratégie théâtre la. Sur Quotidien dama ne la gis nga Jomaay mi la moom fay daal dinay rëdd yoon wi nga xam ne kon foofee la war a jaar. Waaw, Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la, te gis nga Jomaay mi la ci njëkkante gu mité mité la nekk nag laa la wax. Waaw, parce que nee na gis nga coalition Jomaay mi la, waaw, moo ma yóbbu ci bopp réew mi laa la wax. Ay waay jële, ay waay jële, te duma ko mës a war nag laa la wax. Te gis nga 54 % yooyu ñuy wax ne dañu koo am, ah, ñin ak suñuy alliés yëpp ñoo ko liggéey laa la wax. Man nag tey laa gën a bokk Pastef, te li ma liggéey Pastef googe man Jomaay kenn mënu koo effacer nag laa la wax. Évidence seene kaay ne en tout cas histoire bi daal ni mu demee, waaw, Jomaay nettali na ko à sa façon. Mbir mi daal lëndëm na, mbir mi daal lëndëm na. Walfadjri mooy wax de, mbir ma lëndëm na. Projet ba sacrifié nañ ko ci ay intérêt personnel laa la wax. Projet ba sacrifié nañ ko laa la wax. Vox Populi ne ay waay lii lan la waa Pastef yi lée, lii lan la seen diggante, sàcc la wala randan la? En tout cas moom Jomaay mi la jël na yoonam de, yàgg na, parce que président Diomaye nee na tey laa gën a bokk laa lay wax ni le Pastef, waaye coalition bi du Diomaye président duma ko mës a wor nag laa la wax ci Vox Populi. Waaw.